Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Émission bu mag bi commencé dina. Nee naa la émission bi mooy ëttu kër gi, di émission bu mag bi fii ci Ndindy 24. Tey jii ñu dalal ci suñu ay invité yoo xamante ni mën naa ne kenn dootu leen représenté di fii ci Ndindi ak li ko wër, muy Sa Ndindi ak sëñ Fallou Ndiaye, muy artiste comédien yoo xamante ni ñu ngi fii ci diggante Ndindi ak Touba, di artiste yoo xamante ni kenn dootu leen naatable di fii ci biir diggante Ndindi ak Touba, mën naa ne diwaan bi rek li ko wër. Ñu nekk artistes yu mag yoo xamante ni ñu ngi waajal lu am solo loo xamante ni fii ci biir koor gi. Yéen ñëpp mën ngeen a daw seetu ko ci Ndindy 24, seeni programme dana fa jàll incha allahu rabbi, ak yeneen i réseau yoo xamante ni danañ ko jàllale ndegam neex na Yàlla. Sëñ Fallou Ndiaye, ñoo ngi lay siyaar di la nuyu ba pare ñu jox soxna Maane mu nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu waa Ndindy 24, maa ngi leen di nuyu bu baax, di ziare waa troupe théâtrale Kocc Barma Fall, metteur en scène Bour Gueweul Mbaye, di ziare saa bu ma leen tuddee rek tuddaale naa képp ku bokk ci groupe bi. Di ziare Abdou Fatah, di ziare Soxna Maane, di wax ne li wolof di wax rek, mbur mi daal fii la xoyom xoyomee. Képp ku bëgg a fekke, képp ku bëgg a seetaan lu neex, wala nga bëgg a fekke lu neex, wala nga bëgg a ree ba tas, maanaam képp koo xam ne ni bëgg ngaa seetaan lu neex wala nga bëgg a ree ba tas, ñëwal nga seetaan ko fii ci Ndindy 24. Yaakaar naa fi lépp di leere. Ñu delloo leen kàddu gi rek ba ci kanam.
Am na solo, soxna Maane.
Sëñ Abdou Fatah, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu Galas Ndiaye ak sëñ Fallou Ndiaye, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di nuyu képp kuy seetaan émission bi, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, yal na leen jàmm sonal.
Amiin. Kon sëñ Fallou, su ko defee ñu door waxtaan wi. Sëñ Fallou Ndiaye, suñ bëggoon a xam maanaam kan mooy Serigne Fallou Ndiaye ak kañ la door ci troupe Kocc Barma Fall, suñ bëggoon a xam jëmmi Serigne Fallou Ndiaye lan la ñuy wax, maanaam kañ la door théâtre, wala théâtre day lu ko neex mu jékki-jékki soobu ci, wala dafa nekk ci yeneen programme yoo xamante ni yum mooñ la teg ko ngir askan wi.
Waaw, théâtre nag xaw nañ cee diire, donte nag dafa nekk loo xam ne ni bëgg-bëgg la ci ñun. Ñu ci des fois ñu ci faral di njoos di daw, waaye yaakaar naa bëgg nañ ko bëgg goo xam ne ni fépp fu xam ne ña ngi ko fay defee ji, dinañ dagg suñu yitte dem foofa seetaani ko. Sëñ Fallou Ndiaye nag ndaw la loo xam ne nii mi ngi nekk, mi ngi biir Ndindi, lépp luy avancé Ndindi rek intéressé ko, képp ku ko ca wooy dana la ca wuyu si. Waaw, pour l'instant daal artiste la, artiste comédien la fii ci Ndindi, nekk fekk ay naataangoom yoo xam ne macha allah ñu ciy liggéey liggéey bu am solo.
Waaye suñ bëggoon a xam tey sëñ Fallou, yéen seen ay programme nan la tëddee, parce que tamit xam nga jamono ji dafa xaw a yàqu. Ndax am na ci ñoo xamante ni ñi ngi dawal ay série yoo xamante ni ci wàllu koor, parce que da ngay gis koo xamante dañ koy këpp caméra mu nekk ci biir waañ di tijji bool ñu fekk ko muy lekk, wala yooyu xeet yooyu day mel ne luy di tourner xale yi. May laaj ba xam yéen seen ay mbir nan ngeen koy doore.
Loolu nag ndaw ñi ñoo war a seetaat seen bopp te defaraat seen bopp, ndax dañ ne ndaw mooy ëllëgu réew. Kon nit ki war naa nekk référence ci li mu wane, war naa nekk référence ci li muy jëfee. Parce que artiste lañ wax, nga am looy incarné, am looy dégager di ko delloowaat ci askan wi. Kon wuru war ngaa mën a nekk beneen méthode boo xam ne comme ça ñu fekk la nga laal si jaada di jëm ci diine, te diine moom yaakaar naa dafa bokk ci li nga xam ne nii kenn du ko fooye. Ndax dégg naa ci menn mag mu ne ku baax ki mas naa woo ay mag ci kaay leen jàngal ma alxuraan, am ku ca bég ba ree mooy leen dox leen ba ëllëg, ndax tey yëf yi fo dugg na ci. Kon war na ñoo xam ne yëf yi foo taxu koo jóg. Donte nag am na loo xam ne nii war nañ koo mën a def, war nañ ko mën a defee neneen. Bu fekkee dañoo bëgg comédie, war nañoo mën a comédie. Bu fekkee intellectuel bi ñuy wax ci ñun mi ngi ci ñun, te duñ laal diine, duñ laal leneen. Bu fekkee dañoo bëgg a drame, war nañoo mën a drame comme niñ ko bëgg a defee ca duñ laal diine, duñ laal leneen. Ndax ki nga xam ne nii yow lii ngay def nii ëllëg ay ndaw dañ lay seetaan, nga xam ne lii mën na la cee roy, parce que bari na fii ñoo xam ne ay ndaw dañ leen roy ci li ñuy def. Ñu fekk la ci benn waañ nga ubbi ci weeru koor di lekk, nga ne yow da ngay su est-ce que si koor nga ubbi di lekk, léegi mu wane ne yow mii lii gone yi seetaan war nañ la cee mën a roy, te or que ne wurtu demee noonu. Wala ñu fekk la nga la si jaada di julli di ko yàq, wala ngay tari ay yoo xam ne nii yooyu daal war na cee mën a ñàkk, parce que kenn ku ci nekk li nga bëgg a liggéey war nga koo mën a liggéey, kantaan nag nga di ko booleeg loo xam ne ni ay sabotage la ak yeneen ak yeneen. Loolu daal man rafetlu ma ko wax dëgg Yàlla vraiment.
Soxna Maane.
Comme li ma posé sëñ Ndiaye léegi, wax ji benn la, parce que yéen yéenay jigéen ñi, yéenay farewoo kër yi. Est-ce que tamit yéen comme loolu noonu am nga ci benn xalaat boo xamante ni maanaam mën ngeen di toog di conseil xale yi ci koor? Parce que ndaw yaakaar naa xale bu mu ci mën di doon war ngaa mën a góorgóorlu am jomi koor. Yéen jigéen ñi, yéen nan ngeen di dundee ak xale yi ci waañ wi?
Waaw Abdou Fatah, comme ni ko mag ñi baax ñëpp di defee rek noonu lañ koy defee. Ci ñun jigéen ñi, ñun bu ñu woorul, xam nga jigéen moom mënut a woor weer wi yëpp, mais bu ñu wóorul sax du ñu bëgg di lekk ci suñu kanami doom yi ba ñu xam ne wóoruñu. Bu ñuy bëggee lekk dañuy nëbbatu, dañ ciy sonn trop sax. Parfois nga xëy doo woor ba ngoon jot doo lekk ndax di ko nëbbu sa njaboot. Pour buñ ko gisee wóoroo rek ñoom dañuy am accès ci ñàkk bañ a woor. Noonu lañ ciy sonne ci di leen ko nëbbu. Li gën daal mooy bu fekkente ne dangaa yor ay njaboot moomatuloo sa bopp, dangaa war di nëbbu lu baree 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 bari pour ñoom duñ ko gis ba foog ne lii moo war a nekk. Ndaxte xale dafa mel noo nga xam ne bu fekkente ne toll na fenn fi amul benn référence bu dul yaayam papaam, ci lay xool lu baree bari, lu mu gis ñu def rek yoon wuñ jaar rek day foog ne woowoo baax. Moo tax ñun daal, ñun ñi nga xam ne ñooy waajur ñi daal, ñun ñoo gën a war a mën a gën a sonn daal, doole ci liñ doon sonn bu baax a baax, ndax ci lu baree bari ci ñun la xale yi di roy waaw.
Jërëjëf soxna Mané. Kon sëñ Ndiaye, maanaam comme ni ko soxna Mané waxee, ndax yéen ñi nga xamante ni ay artistes ngeen, xam nga deru artiste lu ko taxal dafa yomb, parce que lu jóg rek ñu ne artiste comédien la. Kon jàpp naa ñoom seen jëmmi bopp war nañoo mën a raxas seenu der ba mu set wecc ba kenn dootu leen ŋàññi ci yenn yi. Parce que tamit bu fekkante ne da nga ne da ngay jouer di dawal ay épisodes yoo xamante ni da nga ko war a dawal ci koor gi, nga xamante ni da nga koy déroulé ba kenn xamul, mën naa nekk ay nangami nangami épisode yu gudd yoo xamante ni yow da nga koy dawal. Bu fekkente ne sëñ Njaay mii daf caa bokk, ay xale nekk ca ñu ciy laale yoo xamante ni xam nga xale yi moom bu timis jotee mën naa ne ñoom ñëpp dañuy daw jubali télé bi dem seetaan. Léegi bu fekkente ne sëñ Njaay mii da caa def loo xamante ni mën naa ne day yàq koor, su boobaa tamit bu ko gone gi gisee Njaay, est-ce que du jaar yoon boobu rek jàpp ne li Njaay def nii muy dëgg?
Ankay du moom laa lay wax sànq nii, maanaam moo tax ma ne la maanaam gone soo koy wan da nga koy wan loo xam ne lii lu réalité la, moo gën nga di ko wan loo xam ne ni lu négatif la. Parce que maanaam gone di gis tey mu jant soo nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci comme niñ koy defee fii koor, nga xam ne bu jant soo ñu ngi lal ci ëtt bi, kenn ku ci nekk ñu génne télé yi. Léegi xale bi épisode yi commencé daw, mu gis ci magum jëmm moo xam ne li muy joué mooy damaa war a làqatu ci kër gi di lekk. Léegi moom loolu day yaakaar ne référence la bu baax, parce que mën naa seen waa kër mën nañoo génn kër ga mu ne épisode bi ma doon seetaan keroog nangam ak nangam ji la borom doon def. Te gone yi dañoo war a def ci ñoom éducation bu baax.
Éducation bu baax.
Ndax ni ko soxna Maane waxe léegi, gone bu nekkee ci kër, ndax gone yi ñi ngi foyee lu bare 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 loo xam ne ci télé yi lañ koy gisee.
Waaw, dëgg la.
Souvent yenn ñu koy gisee ci artiste théâtral yi, yenn ñu koy gisee ci chanteur yi, yooyu yëpp. Loolu nag dafa mat a bàyyi xel, ndax bu Yàlla dogalee nga nekk benn saar nit boo xam ne Yàlla dafa am lu mu def ci yow, saa boo génnee gone yi génn di la seetaan, loo wax gone yaa ngi koy ñu ngi koy foyee. Kaddu gi ngay génne di ko wax na doon kaddu gu baax, jëf ji ngay jëfee na doon jëf ju baax. Ndax yow ndaw ñii tey jii nekk fii di seetaan sa lii, ñoom ñoo war a doon magu réew mi ëllëg. Kon nag léegi fondation boobu fondation bu baax la war a doon. Kantaan nag nga topp yëfu jamono ji, am bi wala koom-koom bi di def ça dépend nu ma neex laay doxee, loolu jaaduwul. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla vraiment man rafetlu ma ko daal.
Waaw, comme soxna Mané, comme ni ko sëñ Ndiaye waxee, xam nga yéen li ma la expliqué léegi nii, yéen a jiite kër yi, yéen a moom kër yi, mën naa ne yéen daanaka parce que kër yi ku ñëw yéen la fay fekk. Yéen seen diggante xale yi nga xamante ni mën naa ne woor nan, ñu dem ba ci digg ba ñu dagg ko fa, nga bett leen ñuy def na ko sudul noonu. Est-ce que xale bi amul benn yoon boo xamante ni mën nga ko faa jaarale ba nga xamante ni du sañ a sax taxaw di laqatu di naan wala muy def loo xamante ni na ko sudul noonu la? Maanaam su ma ko waxee mooy comme artistes yi mën nga cee globale artistes yëpp rek nga boole leen ci, parce que bari na artiste comédien yoo xamante ni rôle yooyu li ñu koy joué bari na ci weeru koor ba ñu ci baree bari dañ koy dingat. Côté boobu yow am nga ci gis-gis?
Waaw, am naa ci gis-gis Abdou Fatah, ndax yow mi nga xam naa njaboot gi duñ def loo yëgul, lu ci ëpp boog leneen li ci des dañ koy nëbbu. Liñ lay nëbbu loolu mënoo ci dara ndax yëgoo ko, waaye bis bu Yàlla dogalee sa bët dal ci, war ngaa mën a jaar ak ñoom foo xam ne bu ëllëgee bu ñu wóorul carrément dañuy taxaw ak yow ne la tey da yaay wóoruma. Xam nga loolu moo gën nga di ko forcer ci lu nga xam ne da koy def ba pare di ci boole ay caaxaan. Ëllëg da loolu mën na cee continuer ba def magum jëmm foog ne caaxaan yooyu moo war a mën a wéy. Koor kenn du ko forcer kenn.
Da nga koy bàyyi ba mu man ko di woor. Su fekkente ne wax na la damay woor tey, gar ci sa bakkan, na nga fexe ba na koor gi jàll. Bu ko may dara. Xale bu wooree mayoo ko dara, génn doxi fenn, mën nga koo toppatoo ba du àgg fenn fi. Te lu ci baree bari nag àndandoo yi lay doon. Waaw, tey damaa woor, aw ma dara lu may liggéey rek, génn nga doxi. Nekk ci àll bi, yendu àll, bala ngaa ñëw ñuy waaj a ndogu. Kooku mën naa def lu nekk. Waaye xale boo ko tegee pression mu nekk ci kër gi, amul benn temps pour doxi, ab liggéeyam doy ko sëkk, am na ci yoo xam ne du ci egg. Ndax temps bi muy am war a am ci diggante bi balaa muy nelaw, temps boobu boo ko tegee pression muy liggéey di liggéey di liggéey ba heure bu muy pare, bu ñëwee tëdd ci sa wet day nelaw, balaa moo yeewu 5 heures jot, mu continué waat nekk ci wetu yaayam, continué liggéey bi. Ba muy pare, maanaam ndogu day jot, koor gi day baax. Ndax amul temps pour doxe. Lu ci baree bari mi ngi am ci xale yi, àndandoo yi moo leen ci yóbbu ci lu baree baree bari, ak ni ngeen ko waxee comme yi ñuy seetaan ci télé bi. Ndax fi mu nekk nii man mi wax ak yow nii, koor bu xasee ba affaire yi commencé, mënatoo def loo xale dara. Moom rek la ñuy toog di ko bàyyi xel. Moo tax nag lu ci baree bari dañ ko war a bàyyi xel ci ñun ñi nga xam ne ñooy def yu mel noonu, ndax xale yi ñuy seetaan mën a xam fan la ñuy teg seen tànk.
Est-ce que sëñ Ndiaye moom mën naa daw, mën naa def loo xamante ni Ndiaye mi mën naa def loo xamante ni, par exemple bari na ñoo xamante ni yow Ndiaye loolu du ma la ko wax, da ngay gis koo xamante ni mi ngi ci mbedd mi, dana takk 150 xomb boole ko ñeenti ceeb yi rëmanu ci tànkam, yor njañ yu mel ne Dakar ju tawte, soo waxee mun na la Baye Fall laa, ci yoonam nikku ci yoonu Baye Fall. Est-ce que Ndiaye mën naa def loo xamante ni mën naa delloo si kooku mu teguwaat ci yoonu siraatal mustaqim ba tax muy woor?
Sëñ Abdou Fatah, maanaam dafa am loo xam ne man wax dëgg Yàlla dama ko dàq ba pare. Lu ci bari nit ñi ñoo ciy jàppale yenn yi, ndax day am cause boo xam ne sax du ma ci bëgg a dugg, ndax kenn ku ci nekk li nga leble rek moom lañ lay fay.
Moom la lay fay.
Am na ñoo xam ne comme ni mu doone ci ñi nga xam ne ni dañu bu weeru koor jotee, bu leen neexee ñu ne man Baay Faal laa, dugg na fii génn fii, rien que rek te li sëriñ bi digle xaaj ba duñ ko def. Ndax man xam naa ci ñoo xam ne macha Allah, bu weer wi teroo ñi ngi dañ ñi ngi daw di wuti loo xam ne nii bu weer bu nee tey la kumte la, boo demee seen kër la nga leen fekk ñu koy takk di ko jébbali sëñ ba rek. Man ku ma ko santoon man woor moom ko gënal.
Dëgg la.
Nga xam ne ñooñu ci ndigal la ñuy wëy. Kantaan nag ñi nga xam ne sëñ bi yow da nga xëy suba bandoone sa baay, bandoone sa yaay, xamoo ci lan lañ ne, xamoo fu ne nga xëy suba comme ni nga ko waxee say tànk nga takk ko. Ndax barki dem moo jaare dund naa lu mel noonu. Am tase naa koo xam ne maa ngi ne ci waar bi, salaamaaleykum, ma ne ko maaleykum salaam, mu ne ma lambal caméra bi, ma ne ko mu jëm fan?
Waaw waaw.
Mënuma ci ndékki, ma ne ko ëpp ma lay wagg, li ma man man nga ko, demal nga liggéey boo bëggee loo ndékkee.
Dëgg la.
Léegi nag yu ci bari nit ñi ñoo ko war a dindil ak seen bopp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Parce que am na ci yoo xam ne ni comme li ma wax sànq rek, maanaam gone yi sax dañ ciy roy. Dawaaye gis fii ay xale yu ndaw yoo xam ne sëñ bi demagul fenn, nga gis leen ñu takk loo xam ne yow ñii da ngay mujj sax yéemu ci ñoom. Moo tax parents yi dañoo war a jógaat ci seen njaboot yi. Gis nga njaboot kenn du ko yaral kenn, kilifa gi moo ko yaral boppam. Soxna Maan dafa wax lu am solo. Gis nga gone bu xëyee suba ngeen nga di ko liggéeyloo, bu waxtu tisbaar jotee sangal bam set wala mu dem sangu ji, su ñëwee tëdd dendeeg yaayam. Bu takkusaan jotee bu yeewu bu jógee moo xam lépp lu muy liggéey mu dem liggéeyu ko, bàyyi nga bàyyi ko nag boole ko ay gone yoo xam ne dañuy lam fu leen neex dugg. Ndax am na ci ñoo xam ne ni képp ku leen bàyyee sa doom luñ la ne la ñoo ko def jëru nga koy sikki sàkk.
Dëgg la.
Kon nag yooyu nit ñi dañoo war a jugaat ci seen njaboot yi ca bàyyi rek bu ne ko ñenn ñi di defee, bu waxtu tisbaar jotee nga dem sangu ba set tëdd taal sa ventilo ne gone ay ca ñu ne ci mbedd yi di tooñ lu ne ñu dugg ci. Bu ndikkee bu ñu laa diwa def nangam, yow ki la ko wax sax moom ngay bëgg a dal ci kawam.
Dëgg la.
Kenn ku ci nekk nag boo jëlee sa doom teg ci sa wet, yaakaar naa su boobaa jafe-jafe du am, yàqu du am, dara du am. Yooyu nag war nañ cee góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, ndax dëgg Yàlla njaboot gii daal moom war nañ cee taxaw bu baax, ndax njaboot gii ñooy doon magi ëllëg. Mag sa magum ëllëg nag boo ko dee defar da nga ko war a defar ci tey.
Waaw, kon su ko defee ñu dugal Sa Ndindy, artiste bu mag bi. Nee naa la artiste comédien la boo xamante ni gis ko naa tablette moom itam diggante Ndindi ak Touba, mu nekk koo xamante ni ñu ci baree bari xam nañ ko, ñu ci bari xamee nañ ko Bawol Média FM, muy koo xamante ni nee naa la seen talent la boo xamante ni xale la bu am jom, am talent, di def ci Ndindi loola ak loola. Man fi mu toll nii nee naa la man sama jëm bopp maa ko dalal, waaye dama koo fan sama bopp, bëggal ko sama bopp, moo tax mu invité ko andi ko fii, parce que xam naa ne li muy def dana jariñ dëkk bi ëllëg incha allahu rabbi. Parce que tamit moom nit la koo xamante ni day yaatal li muy def, da koy yëgle. Nit la koo xamante ni macha allah manees naa ne daal mën naa dem a dem ban koy dégg foo xamante ni dana kawe njortam lool. Kon ñu ci bare tamit xamee nañ ko ci benn côté, mu daan jël benn voix boo xamante ni mooy per bu xar. Kon suñ ko joxee mu nuyoo ba pare, dañ koy bàyyi mu dërale foofu ci diggante Njeng Jaw ak nu mu tuddati Tob bi Fall ak yooyu yu ci bare bari am na ci lu am solo lu mu daan ci def. Sëñ Ndiaye, nuyu na la.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax Abdou Fatah, di siyaar bu baax a baax waa Ndindy 24, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, itam di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér-gu-yaram, di nuyu soxna Maane mi, di nuyu képp koo xamante ni bi yaa ngi dégg suñu kàddu, waaye tamit di leen wax ni Ndindy 24 ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex. Lépp loo xamante ni bi YouTube mi ngi koy am wala mi ngi koy sas doomu aadama yi ci liggéey bi, Yàlla na Ndindy 24 am lu ko ëpp. Donc dañuy kontaan ci invitation bi bu baax a baax a baax, parce que gis doomu aadama bi mu nekk ci benn mbir, mbir boobu neex la nga woo ko invité ko, nekkul ne ñëpp ñoo ko mën a am. Donc kon ñun bu ñu ko suñu borom cëralee dañ koy sant bu baax a baax a baax, waaye tamit di nuyu suñu waa kër, bàyyiwuma kenn, di nuyu bu baax a baax suñuy soxna ak suñuy waajur, suñuy rakk ak suñuy am di jàmm, suñuy fans club Saa Ndindi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Foofu laay daal di yamandi ba ci kanam incha allah.
Maanaam sëñ Ndiaye, bala ñoo tàbbeeg yow ci waxtaan wi foofu, dama ne la dafa am mbokk yoo xamante ni ñoo ma koy laaj, mbokk internet yi ñoo ma koy laaj. Damaa bëgg nga dërale côté boobu rek, nga avancé ci tuuti loo xamante ni def ko spectacle rek, nga may ñu ci tuuti rek, lu mu gàtt gàtt rek baax na. Su ko defee nga wax ñu say jaar-jaar, parce que tamit yow Aatu yaa ko dàq ba jàpp poj ba, am na loo ci cuqati, loolu lépp aba sedd bëgg na nga dërale ak ñun foofu. Bu ko defee ñu ñëw ci sa programme ak ni ngay doxale ci koor gi yëpp, danañ ci dikk ak yow incha allahu rabbi. Su la neexee mën ngaa continuer.
Waa gaay bi may ñëw fi après damaa jaar Topp Diop, jaar Jëbu Fall, jaar Gàddafe, jaar Xàll Mbaan, jaar Ndand Fall, jaar Kébémer ak Mbelle Xoor, xasit ba Njeng Jaw, jaar Sagata Ndoyen, Barga Caawe nag Wadden, Masar Tagg numéro 1 ba Masar Tagg numéro 2, sampal pël, sampal wolof, battal mesere, Daaru Musti, yang yang guy mbët ak meew njóobeen, kër aram ñanu leen ba fépp sëqat ba tisool. War na Yàlla fu moo fi jaar 24 gi leen di waxtaanee, xaw ma lu ngeen takk nag.
Waaw, gis nga takkuñu dara, waaye Ndiaye macha allah loolu am na solo. Dan la ciy ñaanal jàmm, di la ci ñaanal salaam. Wax dëgg Yàlla lii bokk internet yi ñoom ñoo ko bëgg ci seen bopp, nga xamante ni ñu ci bari dana safoo Ndiaye. Nee naa la fa ma julli jee ajjuma tey ji ñu bari dan maa laaj lii na ma koy dalal, ma wax leen sama programme, ñu daan ne ma soo demee Ndiaye fexeel ba may ñu lii. Ma ne leen Saa Ndindi am na talent, wax dëgg Yàlla lii nga fi jot avancé tuuti rek représenté ko fii rek, yaakaar naa ñu ci baree bari bég nañ ci. Waaw, soxna Maane mi nga xamante ni tamit moom suñu jigéen la, gis nga ko moom itam mi ngi nii du tardé émission bi, doon nit ku baax moom itam. Yow sa programme dañ lay bàyyi nga dërale li nga xamante ni mooy sa programme ci koor gi, nga wax ñu sa programme nu muy demee ci biir koor gi incha allah.
Voilà, ñun de suñu objectif ci koor gi lenn rek la, muy liggéey nañu ci ba pare incha allah. Tey itam gëm nañ ne bu ko doomu aadama yi seetaanee lépp loo xam ne bëggoon nañ ko si dinañ ko am, parce que dañu dëkk Touba te ku ne xam ne Touba dafa am lu mu laaj, rawatina si côté théâtre dafa am noo fi nekkee, ndax dëkk bi am na fi yoo xamante ni bi sëñ bi bëgg ko fi, te itam li nga xam ne sëñ bi bëgg ko fi ñun xam nañ ko bu baax. Donc kon buñ koy def rek dinañu bàyyi xel bu baax a baax ne que Touba la ñu nekk par rapport ak yeneen dëkk yi. Donc mu nekk tamit loo xamante ni bi jàpp naa ne rusuñu toog ak kenn mu di ko seetaan. Li ko dañ koy commencé ci sunu kanamu waajur jëm ci sunu kanamu sëriñ, ñeme nañu toogandoo ak nit ku nekk di seetaan suñu théâtre, parce que li ma la wax sànq rek nekk ci dëkk bi la ñu nekk, kon donc dañuy dox ci war mooy dëkk bi. Te itam nit ki mën ngay dox si war mooy dëkk bi te du tee nit ñi dañuy bég. Waaw, li nga théâtre mën na nekk si war mooy dëkk bi, doo xawi sutura, doo def lu bon, doo def lu ñaaw loo xamante ni bi boo koy seetaan doomu aadama yi ñii dañuy ree, ñii di ci am lu ñu ciy critiquer. Donc ñun yaakaar naa ne bu ñuy critiquer leneen la ñuy critiquer, mais pas di wax ne comme ça ñoom doxuñ ci li nga xam ne moom la sëñ bi bëgg ci dëkk bi. Donc suñu affaire daal teg nañ ko ci li nga xamante ni bi mooy gëm nañ ne bu ko nit ñi seetaanee dinañ gis war mooy dëkk bi bu baax a baax. Te itam dafa am sànq lu ma dégg ngeen di ko waxtaanee muy ci biir koor, dafa am ñoo xam ne bu ñuy tourner ay film dañuy faral di def ne comme dañoo woor dañuy dugg ci waañ di lekk, wala dañuy def loo xam ne maanaam ci biir koor gi mën na yàq koor. Donc pour man loolu am na ñu koy def pour jublu si yeete, mais xale yi tamit tey ñoom seen xel egg na ci foo xamante ni tey ci jamono ji ne ko du ñu gis benn Saa Ndindi ne dafa woor dem ci biir waañ bi di sàcc di lekk, kon man dama war a def noonu. Non, xale yi ñoom dama jàpp ne ñoom dépassé nañu foofu, parce que jamono moo toll foo xam ne léegi xale yi sax mën naa ne ñu ci bari ñoo gën a yeewu mag ñi. Parce que lenn rek mooy firnde bi mooy que ne man bu ma doon théâtre jël sama loxo bi dugal ko si taal bi lakk, damay xam ne ñoom danañ xam ne damaa lakk. Donc ñoom du ñu yàgg-yàgg ba jël seen loxo bi dugal ko si taal bi, ndax danañ xam ne bu ñu ko defee dañ lakk. Donc kon noonu la demee. Am na nag ñoo xamante ni bi maanaam li ñuy tourné nit ki da ciy jëlee benn affaire, muy da ngay teg dil ci théâtre.
Mën nga til teg ay nit dil yu garaaw pour am ci ñoom xaalis, mais am na ñoo xam ne ni loolu la ñuy jàng. Après dañuy jàng ne kii ni mu def ba teg dil bi, man dinaa fexe ba teg dil boobu pour am dara. Donc loolu tamit nekk na loo xam ne bi lu ñu war a bàyyi xel la. Man de ñaari objectif li nga xam du ma ko def si théâtre, muy du ma suyee rôle góor jigéen, te itam du ma théâtre di julli ci biir théâtre bi, di julli ba bëgg nit ñi reet di ma di ko yàq, du ma ko def. Waaw, loolu moom boo ma doon fay ay millions di ma këpp caméra, du ma ko nangu. Waaw.
Waaw, est-ce que sëñ Ndiaye wax nga dëgg, ndaxte boo xoolee bari na ñuy def loolu, jàkkaarloo ñu këpp leen caméra, ñuy julli jublu penku, dara traversé leen, ñu jékki-jékki dagg julli ga. Xam nga loolu tamit boo xoolee ca këpp la ay caméra, mu leer na la yow lii mën na laa man ala kulli leen, mën naa dem fu ne, mën ngaa dem ba sax njaboot jot ci. Mu nekk loo xamante ni tamit loolu daal sëñ Ndiaye doy na waar. Ca fi mu toll nii théâtre kat yi moom dem nañ ba xuus ci ba dafa danoo dem ba yaakaar ne doonutul lu mën a ñàkk daal. Yéen côté boobu mbaa tabeegu ngeen ci?
Mooy li ma wax sànq, ma ne man sax troupe, man waxuma la man sama jëmmi bopp, mais troupe bi nga xam ne moom la ñu nekk, ku ma gis nga bëgg fa jouer rôle boo xamante ni bii maam saaga rek boo ko defee dama lay coupé loo caméra bi.
Dëgg la.
Loolu man maa ko doon def. Laajal Njaay, soo saaga wala nga wax bu ñàng rek, dama lay coupé loo caméra bi ci sensé, du ma ko nangu. Parce que benn mooy da nga war a sóoraale ne que yow say morom kese seetaanuñu ko, da nga war a sóoraale ne que ay kilifa dañ koy seetaan. Te it xanaa xamoo ne Abdou Fatah, théâtre bokk na ci li nga xam ne nii kilifa yi moom lañ gën a bàyyi xel jamono ji ñu nekk, parce que bari na ci kilifa yoo xam ne tey boo demoon ci seen salle ba da nga leen di fekk ñuy seetaan ay théâtre.
Waaw.
Li leen ci nekkal nag du leen lu dul mbumbaay wala leen, maanaam dañuy toog bëgg reetaan def ko. Moo tax lépp loo xamante ni bi dégg nga sëñ bi tere ko ci dëkk bi, est-ce que dégg nga ñu boole ci théâtre? Mënul am, parce que théâtre araamut. Donc li nga xam ne nii araamul, mën nga ci nekk di ko defee fu nekk nag, te doo ci yàqal kenn wala nga di ci yàq sa bopp. Pour man dama yaakaar ne daal nit ñi dañu toll foo xam ne dañoo xoolatul li nga xam ne mooy li gën, dañoo xool xaalis. Man jàpp naa ne xaalis képp koo xool si loolu di nga def ba def loo xam ne bëggoo koo def, parce que tamit jar na sóoraale que nit ki buy def mu sóoraale ne dina masa doon mag waaye dina am ay sët wala dina may doom, parce que am na fi. Gis nga fi bu njëkk ay théâtre boo xamante ni bii da ngay gis koo xam day jékki-jékki simmeeku daw. Loolu yëpp tey anamu da ngay toog di ko seetaanaat, te loolu da lay leer ne moo la mag, da lay leer ne ni nga koy toogee di ko seetaan, njabootu ka ko doon def noonu lay toogee di ko seetaanaat. Kon am na ci loo xam ne boo dee ñaan gudd fan waroo bàyyi, waroo nangu di ko def. Man pour man loolu laa jàpp.
Loolu dëgg la. Waaw, soxna Mané Ndiaye ngi nii, bu fekkente ne am nga ay question yoo xamante ni da nga ko koy laaj, ñu dem.
Waaw Njaay, ma di la laaj ba xam ndax yow maanaam métier bi nga nekk nii, bi nga ci commencé nekk ak léegi ñaata temps la durée, ak bi nga ci nekkee ba léegi ban avancement nga ci amagum?
Soxna Mané, loolu dama ciy sawar pour wax si, parce que man métier bi maa ngi ci dugg 2015. Yaakaar naa su ma jumut année bi ma ci dugg ci laa njëkk a tourné cassette. Boobu mooy sunu fonk askan bi ñu tourné woon te doon ci joué moo na ngeen ma baal ci kàddu gi bi ñu ko doon tam.
Dëgg la.
Boobu laa njëkk a joué ci cassette. Yàlla dogalit nag njaay mi nekkoon ci tamit sama grand loolu uuf ma ci ba léegi. Moo tax foo ma gis da nga koy gis, wala foo ko gis da nga may gis. Yàlla dogal bañ dalee ànd ba léegi nag ñaawut. Di nuyu Bourguel Mbaye au passage, parce que tamit lépp moom la, ndax moom moo créé woon groupe Kocc Barma Fall boobu nekk metteur en scène bi.
Nit ku baax.
Xam naa moom itam incha allahu rabbi dina mos a ñëw fii, ndax waaw, ndax am na lu nekk ci moom.
Dana fi ñëw.
Donc ñu ngi koy nuyu bu baax.
Xam nañ ko.
Boobu ba léegi nag ñu jàpp bàyyiwuñu. Àllaa ngi nii bi mu jàppee ba léegi bàyyiwut, te bu ko neexoon mu def ni ay moromam, ndax am na ñu fi nekkoon dañoo dem ba mujj gi dañoo xàddi. Donc moom mu gëm ko, man ma gëm ko, ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci biir sketch yooyu nga xam ne ñoom lañ tourné ci koor gi. Boobu ba léegi bàyyiwuñ, ñi ngi ci. Te itam ñun nekk nañu ay artistes yoo xamante ni bii guddi bëccëg foo ñu fëggee wallaahi asim li nga bëgg dinañ la ko defal. Waaw, waaye nag na nekk loo xamante ni bii luy tegginu lay doon, parce que bëgguñu di def leen loo xamante ni bii awul ci yoon wi, ndax ëllëg la ñuy sóoraale. Te itam bëgg nañ bu ñu toogee di ko seetaan ay nit suñ xol mën a firi. Beneen bi ci topp mooy avancement am naa ko ci, parce que dama jàpp ne mbir soo ci nekkee at ba at ma dellu si nga amoon loo xamante ni bii amoo ko, wala nga am loo xamante ni amoo ko woon, damay jàpp ne génnul mbir ma, génnul mbir ma.
Dëgg la.
Parce que man théâtre ñi ma ci xam bari na lool lool. Avant may théâtre nit ñi xamuñu ma woon, bari na lool. Yoruma nag benn métier donc man damay ñaw, man métier ñaw laa yor, tailleur laa. Am na ñoo xam ne si tailleur lañ ma xam, mais ñi nga xamante ni bii xam nañ ma si théâtre ñoo ëpp doole fuuf ñi ma xam si si tailleur bi.
Dëgg la.
Am na ci ñoo xam ne nii biñ ma xamee ci théâtre bi dañuy gis sama statut, ma nekk ci machine di ñaw wala ma def sol ma solol benn mannequin taxaw ci wetam photo def ko statut, ñu may laaj ndax kon yow tailleur nga, man leen waa man tailleur laa, ñuy doog a xam ne man tailleur laa.
Dëgg la.
Bu ma daan ànd ak bu ma daan def émission Baol Média, Boy Ndiaye mi ma daan àndal, Yàlla dogal na maa ko daan ñaw, maa ko daan ñawal. Su ma ko ñawalee ba pare moom bu ñu toogee def émission moom daf koy waxaale, ñu baree bari tamit ci la ñu xamee ne man tailleur laa loolu.
Dëgg la waaw.
Donc kon yaakaar naa loolu avancement mi ngi ci. Man rëccuwuma daal lépp loo leen loo xamante ni bii tax na ma duggoon si moom, rëccuwuma ko. Parce que bi ma ci duggee ba léegi gisuma ci lenn loo xamante ni bii luy tax ma mën a bàyyi la.
Waaw, wax nga dëgg, ndax saa yoo xëyee xam koo xamut woon rek loolu yokkute la.
Voilà, très bien, noonu la demee,
Waaw, ndax leen lu mënees na koo dindi ba mu des xamee.
Dëgg la, dëgg la.
très bien.
Waaye ça am naa beneen question boo xamante ni su ma juumul am na benn màggal Kazu Rajab boo xamante ni maa ngi la gis nga nekk ci auto publicité yooyu, nga ànd ci Père bu Xar numéro 1 nga xamante ni réew mi xam nañ ko, nga ànd ci ak moom nga cay def lu am solo. Yaakaar naa su ma juumul diggante Mbàkke ba Touba yéen a ko àndoon ngeen di wër dëkk bi. Mu meloon ne saa da daan ànd ak Père wala n'est-ce pas, loolu contrat la boo signé woon ak moom wala nga signé woon ko ak société boobu ngeen àndoon noonu ci oto bi ngeen di wër rek, wala saa dafa nekkoon ak moom?
Non, demeewul noonu, demeewul contrat, demeewul ci moom wala ci société boobu. Bisu Kazu Rajab la woon, ma liggéey ba wàcc, tailleur laa, damay liggéey. Su ma liggéey ba wàcc, événement moom ku ne xam ne ni ñi daanaka jour événement bi ngay wàcc. Bi ma liggéey ba wàcc dem suñu kër di dallu, ci la ko nit gisee fii woo ma ne ma gis naa fii per bu xar. Ma ne ko fan? Mu ne ma buntu kër Sëñ Abdou Karim. Mu ne ko kon de balaa may def dara dinaa ñëw dem xoole ji ko, parce que lu jiit loolu fekk na mu xamoon ma bu baax nag. Bi ma ñëwee fekk ko mu taxaw, mbooloo mi bari na lool, waaye li mbooloo mi di bari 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 bi ma séenee daf maa jàpp xëcc ma yéegal ma ci kaw. Kon yaakaar naa loolu xamel la, ndax bu ma xamul woon du ko def. Loolu moo waraloon journée boobu ñu ànd man ak moom. Ci la ñu demee ba heure bi ñoo yendu ba heure bi keroog mu yor micro, ma yor micro, ñu jàkkaarloo. Bari na ñu may dégg sax ñu doon wax naan man damay dégg rek te ak seegu ma woon, damay jàpp ne benn voix la. Ma ne ko nag xëy na loolu suñu borom moo ko def. Mu ne man nan nga def ba dégg loolu? Ma ne ko loolu dogal suñu borom la, ay itam ak bëgg ak yàgg ci. Ndax boo xoolee Per bu Xar maa ngi ko commencé woon di ko imité 2010. Kon yaakaar naa boobaak léegi def na 10 at ak nangam. Kon loolu du lu ndaw.
Dëgg la.
Bi ma koy imité itam mu nekkoon loo xam ne lu ma neex la, nekkuloon loo xamante ni rek daa ñëw rek falaa falaa nii rek daa di jàll. Dafa nekkoon lu ma neex, ma jël option ne kii li muy def nii dinaa ko man. Donc bi ma demee ba Yàlla dogal ma di ko foyee, nekk gu ma woon artiste parce que 2015 laa dugg ci théâtre. Xam nga kon 2010 nekk gu ma artiste, xale laa woon rek buy wëndeelu, amu woon liggéey, amu woon dara.
Waaw, dëgg la waaw.
Ma di ko foyee, jagg bu ma dem toog nit ñi di ree, dawul ma taxul ñu ma daan woowee Per bu Xar. Boo xoolee Per bu Xar ji ci rajo bi rek la siiwee, taxul sax ñu ma daan wax Per bu Xar, waaye Per bu Xar ji ci rajo bi la siiwee.
Waaw.
Léegi jamono di dox, jamono di dox ba benn jour may waxtaan ak sama benn xarit bu tudd Abdou Naar ak Mor Gueye ak gaa yooyu, ñuy waxtaan ba mu yàgg. Man leen man sax de Per bu Xar bi dama koy tur bi dama koy sensé. Ñu ne ma boo ko sensé looy def? Ma ne man Saa Ndindi laay def, parce que man damaa xam ne Ndindi gii laa dëkk te damaa fier ci Ndindi gi ma dëkk. Fii Bawol foofee taxaw ne Saa Ndindi, danañ xam ne Ndindi nga dëkk. Donc kon turu Saa Ndindi luy mën a présentable la ci diwaan bi, rawatina ci zone Ndindi bi. Bi ma ko defee ak léegi nag suñu borom defal ma ci tawféex nag. Wax dëgg ba ma ko defee ak léegi suñu borom daf ma cee defal tawféex, Yàlla xam na ko. Ba ma am ci ay groupe fans club yoo xamante ni bii dañuy def fête bi ma doon def bu yàggul rek, ñoom ñoo ko doon def sama kër. Mu nekkoon fête boo xam ne fête bu amoon doole la, fête bu xumb, nit ñëpp ñëwoon teew fa. Waaye itam Per bu Xar di sama xarit, di sama grand, di sama lépp, ndax am nañ fu nu jaar man ak moom yu baree bari itam mu def ko, mu defal ma ko. Donc dama koy sant te di ko gërëm, loolu laa mën a wax ci côté boobu waaw.
À côté boobu ba tey des na sama diggante ak yow, parce que bu fekkente ne dañ lay wooyee Père bu Xar ba mu yàgg nga jékki-jékki rocc ko teg ne ñu lay wooyee Saa Ndindi, diggante boobu distance bi loolu lan la?
Du dara, parce que moom sax def naa loolu waxuma ko woon sax, waaye moom dem na ba xam ko. Parce que benn jour envoyé naa ko message, mu ne ma ça va, ma ne ko ça va bien, est-ce que xàmmee nga ma? Mu ne ma Saa Ndindi la. Donc kon yaakaar naa côté boobu réeroo amu fi.
Loolu am na solo.
Barki démb rek lañ mujjee déggante téléphone.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Barki démb rek lañ mujjee déggante téléphone.
Loolu am na solo.
Waaye théâtre moo nekk loo xam ne, wala art moo nekk loo xam ne yow Fata, pour man waroo jël yëfu jàmbur rek def ko sa, bëgg ko def sa yëfu bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Nit ki ak foo mënti nekk rek, même bu la nit aalee arme nga di ci xeex, war nga mën a denc sa arme yow. Ndax Armu jàmbur dëgg la, neex na de, mais tamit dem ba ci benn jamono bi nga yor sa armu bopp di ci xeex, heure boo ko bëggee teg teg ko, loolu dara dàqu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Ba nii may waxee yow nii, tey laa gën a mën a imiter Père bu Xar. Man Père bu Xar lépp lu muy kase woo, li muy sol maa ngeeg moom. Bu dee tëni la maa ngeeg moom, bu dee pistolet maa ngeeg moom, manqué wut dara. Donc kon yaakaar naa côté boobu moom amuñ ci leen loo xamante ni bi luñ ciy sikki sàkk la. Donc kon dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax suñu borom moo def tawféex jooju ba ñu xamante ci côté boobu. Loolu moom suñu borom moo ko namoon te def na ko. Waaw, ba léegi tamit jàpp naa itam ba àdduna di wala ba ñuy faatu moom dootuma fàtteeti, ndax xam nga nit di nekk ci mbir nga am ku lay toppandoo ba réew mi yëpp xam ko, loolu dafa yombut. Dama daan def émission fii Mbàkke di toppandoo Père bu Xar, nit woo Père bu Xar ne ko yow yaa nekk Mbàkke, mu ne ko déedéet, diw moo fa nekk.
Dëgg la.
Donc loolu rek sant Yàlla la.
Loolu dama ko daan bàyyi xel man ba ci daan enregistré lu bari. Yow li may wax xam nga ko, ndax tout le temps soo mosaan def émission maa ngi daan dugg ci serveur bi di woote. Loolu moom mat naa ci seede. Waaw per, li may tëjee ak yow nga xamante ni maanaam danaan mën a daal di tëj jataay bi mooy say émission yi nga xamante ni Yàlla dogal na yéen a koy déroulé ci koor gi, mu fas yéene daw incha allahu rabbi. Per, ñaata épisode lay dawal ci biir koor gi? Day dem ba biir koor wala avant koor?
Waaw, épisode yi ci biir koor gi lay daw. Mi ngi daw Jotaay bi TV.
Jotaay bi TV.
Waaw, fi lay daw. Loolu yaakaar naa incha allah ci koor gi lay daw moom, incha allah rabbi.
Incha allah lépp ci biir koor gi la.
Waaw, ci koor gi lay daw.
Waaw, waaye buñ sañoon tamit day jàll ci site bi Ndindy 24.
Waaw, loolu moom mën naa nekk moom. Waaye nag it joxe ma ndigalul ne kenn mën na koo jël actuellement jam dawal ko ci Ndindy 24 wala beneen site, parce que dañ ko produire. Donc ki ko produire rek yaakaar naa moo koy mën a dawal ba.
Waaw, moom moo koy mën a jàllale.
Waaw, ci li ma xalaat. Donc tam bu ma sañoon man su ma tourné site yëpp a koy teg, parce que sama avancement la, say sama arrangement la. Waaye xëy na ki nga xam ne moo jël engagement wu boppam ñëw tournel ko boppam, kooku du ma ko xëccoo ak moom, dama koy bàyyi mu def ci lim ci bëgg a def, parce que bëgg naa mu daw ci réseau central bi, te réseau bi itam bala fee mën a daw il faut tamit ki nga xam ne moo ko tourné def ci lim ci bëgg a def ba pare. Loolu moom ñi yëngu ci YouTube yëpp xam nañ affaire produire ni mu demee, waaw.
Waaw, kon bu ko defee Sa Ndindy nga baal mi ci turu per bi ndax dama koo tàmm, ndax nit ki lim xës a doon ba sës bi ba mu yàgg rek nit ñi dañ la ko daal di miine.
Loolu amul solo.
Kon su ko defee bu la neexee mën ngaa tëj, su ko defee nga wax say programme, li nga bëgg ak ni muy demee affaire yooyu, su ko defee nga tëj, ñu daal lay yeewi ba beneen yoon incha allahu rabbi.
Waaw, li may tëjee de mooy nañu gën a fonkaat téléfilm, te itam nañu gën a fonkaat théâtre, te xam liñ ciy sol ak liñ ciy def ak liñ ciy wax, parce que bari na ñooy seetaan seen théâtre naan cam, fekk dafa am luñ def ci théâtre bi rek loo xam ne waruñu koo def, muy lu ñu sol wala lu ñu wax wala niñ koy jouer.
Dëgg la, dëgg la,
Théâtre dafa am parole, dafa amit costume, am yu baree bari yoo xam ne luy feeñ ci film bi la, yoo xam ne dañ ko war a bàyyi xel.
dëgg la,
Yooyu itam ki koy def war na bàyyi xel ba ki ñi koy seetaan bëgg ko lool. Nit xanaa xamoo ne Fata boo duggee YouTube seetaan dara taxaw fa rek ca commencement ba la, boo duggee YouTube seetaan dara taxawoo fa rek jàll rek ca commencement ba la. Donc ni nañu fexe ba li ñuy def nañ ko teg ci yoon. Fi may tëjee nag mooy man la Sa Ndindy weñ gu tàng, may lekk rajo socco filia. Man maa ne woote ak yeeteeg leeral daa manqué te mooy jikkoy njol Màkka. Man maa ne gàtt ak xat ak yaraax moo dëgëral Sénégal, ndax àdduna manqué ne fi bàyyi ku matal dem. Loola waral bu xar lekkee ñax, nit lekk xar, suuf lekk nit. Ma tudd Mortala jaamu Yàlla, Mortala Kebe di sama turandoo, sama ñetteelu tur di néew bi. Wala waral Alxuraan indi baa nu war koo jàng te di ko sol, gone yi di ko sol. Koo jàngalu mim bul ko mimal dara. Juróom-ñeenti bay tàddeel góor ñi nag gaay bàyyiwoon ko xel. Baraada la ak bal bi, bool bi, bon bi, booy yi, beer bi, bëre bi, babe bi, bal bi. Alxuraan indi baa waxoon naa ko, dama ciy bàyyiwaat. Ma ñëw ci français, tout mooy lépp ci olof, baab ay nax la boo ko boolee muy tubaab. A bi àdduna la, alphabet bi, B bi bàmmeel la, C bi moo ñu sonal, D bee ci topp, E bi mooy ëllëg, loxo dem ci gémmiñ du ànd ak te boo kërug étage gu ne ay dëmm fa nekk kenn mësu koo gis, ndax ñàkk jigul gor. Mag mu amul gone nga tuutee gën tus, ñaaw a gën dee, waaye mën a waaxu nag xam yoon wi da koo gën. Xaja ngi baw nag daw, ku xamul xamul, moo tax ku xamul xamoo. Musuma gis ku dee yóbbaale ay dàllam. Xool asamaan jërta boo xam te gémmiñ gi naa ci wax jàmm. Xale yi naan yaa ko yor, ma ne leen kun ko naan yaa ko yor, kenn yoru ko ku dul njol màkk. Ñàng nag Yàllaa ko def moom mi rey, ndax doomu aadama buy doog a juddu day ngëb loxo yi muy invitation, nit dee ñu takk tànk yi takk loxo yi muy convocation. Xam nga ne ki convoqué njol màkk ak Serigne Saliou Alaaji Barak Sidi Muxtaar du fi bàyyi kenn, moo tax ku nekk ak say pexe waaye ku nekk ak sa pax. Looloo tax nag ma yokk ci di bañ jeeg buy bokk cib teg, ndax boo bokkee cib teg tey bañ ko lay ko teg ba bés jot amoo loo tege te sa borom kër joxu la nga teg, gëmoo Yàlla nooy def? Da ngay jël sab seet teg ko ci sa kaw bopp, dem seeti sa waayu bopp, mu teg La jox la nga teg te naan sama càmmiñ dee ma jox, fekk xaw na laa rey doog laa jox nga teg. Bàyyi leen teg yeeg natt yeeg ndawtal yeeg jambal yeeg ndimbali, day tax dugg ci njaaxum. Luy tasub sëy di yokki bàkkaar na ko ci seen dawal bàyyi ko fa. Bëggi mool nag bu la taxee dugg ci njaaxum ba say bokk di la moolu jëru ko fa. Ndax boo bëggee ay mool ba am la nga war a moolloo, woo maçon ba mu ñëw fas yéene tàmbali. Boo xasee teg birig ba ñàkk nga ko. Yaa ngi dégg birig ba di dalanteeg turel ba. Turel baa ngay xoos nga defee ne kangeng kangeng lay wax, waxul kangeng kangeng de, keneen keneen lay wax. Kon yow miy mollu wala yow miy tabaxlu, maçon bi waxut ak yow. Noonu bàyyi xel bu baax a baax ci jamono tey. Jërëjëf.
Maa ne indaale woo suukar, may ma wis ko ci micro bi lekk. Jërëjëf sëñ Ndiaye, kenn du yow. Waaw sëñ Ndiaye, kon su ko defee émission bi jeex na. Waaw, mën ngaa tàggatoo ak ñun, tàggatoo boo du tàggoo ak ñun.
Waaw, baax na, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen nuyuwaat, di leen santaat, di sant waa Ndindy 24, di wax ne doomu dëkk bi nañ daw wuti site bi, ndax moom rek lañ am. Amuñu benn bu dul bii, te olof danaan kuy wàlliyaan sa kër dafa tëggut.
Dëgg la.
Kon Ndindy 24 rikkee waay, doomu dëkk bee ko moom, dëkk bee ko moom, na ñëpp daw wuti ko. Koo ci gis mi ngi ak téléphone, koo ci gis mi ngi connecté wu. Yeneen site yi nga xam ne moom la ñuy ak di fa seetaani, ay waay rikkee waay li ñuy seetaan ten koo seetaan ci Ndindy 24, ndax mi ngi dawal ay émission yu am solo, di dawal ay épisode yu am solo, di lancé ay seen talent yoo xam ne tubaarkàlla macha allah, yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Di wax ne ñun nag moom ñi ngi ci biiram, ndax yaakaar naa daa mel ne dëkk bi sax ñi ngi fiy def benn sélection boo xam ne compagnie théâtrale lañ ko tudd doomu Ndindi, muy Ndindi ak li ko wër.
Dëgg la.
Fépp fu fi troupe nekk rek yaa ngi adhéré wu ci groupe boobu. Fas nañ yéene nag ànd ak Ndindy 24 ci bépp programme boo xam ne nii ma war na ko mën a réaliser, wala lépp loo xam ne ni soxlaa na leen ko ci kàttanu Yàlla suñ borom, fas nañ ko ci yéene, fas nañ ci yéene teg suñ loxo, ndax ñoo bokk lenn luñ bëgg.
Dëgg la.
Di wax nag, di delloo waxaat nag mooy ci sketch yi yéen wax. Fas nañ yéene ñi ngi ciy def lépp luñ man bala ñoo àgg ci koor, ak képp kuñ ci mën a waxtaanal rek mu daw ci Ndindy 24. Fas nañ ko yéene, bëgg nañ ko, ndax suñ benn xarit moo fi ñëwoon produire ko, ku ñuy wax Mortale Dieye. Muy moom itam muy nit ku baax, nit koo xam ne nii ndeysaan fu mu jógee rek Ndindi lay wax. Kon Ndindi am na lu fi ne, ñun ñi fi nekk nag war nañ koo fonk, war nañ koo bëgg, war nañ koo xam. Waaw, foofu daal laay tëjandi di ñaanal ñëpp jàmm, di wax Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Yow tamit sëñ Fallou, da ngay nit ku baax, nit koo xamante ni yow su la neexoon gën la woo doo déplacé wu, parce que suñu ay kilifa, suñu kilifa nga, suñu mag nga, mën naa ne suñ say rak rakaat lan sax, waaye bin la woo oyof sa tànk ak comédie bi ngay dund nga xamante ni yow ñëpp xam na la ci dëkk bi. Ndax nee naa la Fallou Ndiaye ku ko xam, nee naa la dindi stress moom moo ciy seef, parce que ñun ñi Yàlla dogal na dañuy ay xale yoo xamante dañuy taxaw di présenter émission bi, mais ëpp ñu fi xam-xam ci jànguñu, defuñu dara. Yàlla dogal ñuy présenter émission bi, yéen ngeen nekk doon ay seen talent ne ci biir dëkk bi, mooy Saa Ndindi di Alaaji Ndiaye, ngeen xamante ni yéen mën naa ne diwaanu Ndindi moom xanaa xale yi mën naa ne gone yi soor a judd sax koo ci kar na ko xam nga Saa Ndindi wala nga ne ko xam nga Alaaji Ndiaye, mu daana la waaw, parce que yéen li ngeen di def ci biir dëkk bi moo am solo. Waaw, ni waxatuma biir Ndindi sax, mën naa ne biir Touba ak li ko wër fii ba Ndakaaru. Saa Ndindi mais moom ay waxam moom daanaka sax far mën naa ne moom daa far global moom réew mi sax laay wax, ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel far. Waaw, wax dëgg Yàlla ngeen nit ñu woyof jàppale ñu, nangoo teew ci émission bi, jàppale ñu ci bu baax a baax a baax. Ñu leen ciy sant di leen ci gërëm yéen itam. Kon soxna Maane, su ko defee mën ngaa tëj gannaaw bi sëñ Ndiaye tàggatoo.
Sëñ Ndiaye, yow lay sa kilifa, waaye man sama booy.
Waaw, loolu mën naa ne.
Sama rakk la juma yab nag, lépp laa koy wax. Waaw, te du mer. Lu nekk laa koy wax. Damay romb seen kër sax, romb soxnaam mu daw dab ma ne ma Alla Ndiaye la yoroon, ma wax ko loo xam ne boo ko déggee da ngay dar sa gémmiñ, waaye du ñëwee génn. Wax dëgg Yàlla nit ku baax la, macha allah. Waaw Abdou Fatah, maa ngi tàggatoo ak yéen tàggatoo boo xam ne du tax ñu tàggoo bu ëllëg ci biir ñu dajewaat fii incha allah. Di ñaanal waa ñiy seetaan site bi ñëpp, di leen ñaanal jàmm te Yàlla na leen jàmm sonal. Waaw, waa Ndindy 24 di ziar sama borom kër bu baax, di ko ñaanal jàmm moom tamit. Wax dëgg Yàlla kenn du moom. Waaw, bàyyi sa deex kenn du moom ci man. Di ko ñaanal fan gudd lool ak wér gu yaram, barke Sëñ Tuubaa. Di ñaanal sama goro bu ñaawul boobu ci kër gi, Faat Siise moomu, saa Siise ngaa rek maa demeel di toppatoo sama waaju baax ji comme ni ma ko bëggee. Wax dëgg Yàlla lépp lu ma ci doon def mi ngi ma ko ciy defal. Yàlla na jàmmam yàgg, barke Sëñ Tuubaa. Yàlla yàggal ko borom këram lool te jàppale leen ba Yàlla bu saytaane man dara ci seen diggante.
Maa ngi jégglu nag ci ñëw ba fii ci tudduma ci genn kilifa gu mag koo xam ne Moom fépp fu ñu tasee rek, li may njëkk a laaj mooy ana sa gaay nga xam ne moom nekk na ku leen di bàyyi xel, muy sëñ Xaadim, sëñ Abdou Fatah. Ñu koy nuyu di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi. Distance bi lu mu soree soree dana ko jaral freiné otoom, wala fu ma nekk dana ko jaral mu tàllal ma loxoom ba mu ñëw ñu nuyoonte saafonte, mu laaj ma ana sa gaay ci lu ngeen nekk. Kon kooku moom mi ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon nag léegi mooy li Sandini waxoon rek ci wax dëgg Yàlla, li ñuy def duñ téegi ne ay xale ñoo koy seetaan wala nangam ak nangam, ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal baayam bi suñ borom yàggal ko fi, barki Seexul Xaddim, mu fekk njariñam lépp, barki Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Ndiaye, jërëjëf soxna Mané. Kon dañuy daal di tëj émission bi. Ñoo ngi jaajëfal bu baax Sandini, di invité yëpp, ñu ngi leen di siyaar, di leen jaajëfal bu baax a baax ci woyof gi woyof nag ñoo fekk si. Kon noonu lañ ciy jaajëfale mbooloom koo xamante ni ci yaa ngi doon bàyyi xel internet bi muy Ndindy 24. Ñi ciy siyaar bu baax a baax waa suñ café ga nu mu tuddati?
Touba Tawfeex.
Touba Café gu neex ga, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di ci siyaar bu baax soxna Mbiye Ndiaye, borom restaurant bu mag bi.
Darou Jaxate.
Nee naa la boo tollee ko sëñ Abdou Karim Mbacke mu Sëriñ Fallilu, xaali wi dëgmal Daara Jolof, boo agsee ci monument bi sa loxo ndeyjoor, boo wàccee, nee naa dana la fa jaay ganaar goo xamante ni yaakaar naa soo daajee paquet ba da ngay reer, da ngay reer, di reer, di reer, di reer ba yeewu di reer. Yow sa jëm bopp yaay toog ba mu yàgg nga xam ne yow reeroon nga.
Kon kay
nga xam ne kon lu am solo na nga foofu ci place soxna Mbiye Ndiaye ba. Waa café Darou Jaxate ñoom itam ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax ci café gu neex ga. Nee naa leen nag koor gi war ngeen ñu indil benn ambulance boo xamante ne koy teg fii ci kaw plateau bi, réew mi di ko gis, parce que café gi defoon na ma noo xamante ni yaakaar naa li ma ci jotoon na mos ñu jox ma ko ba nëgë ni mi sama cooken bii tege doon café goo xamante ni café bu baax bu tàng jër. Nee naa la seen ambulance nekkul ambulance boo xamante ni da nga koy encastré yu baax, du peer, poussière du ci dugg. Nee naa la heure soo ko teppee sotti ko, boo ko seggee da ngay daal di amaat café normal. Seen café Touba Darou Jaxate, café googu moom nee naa la tubaarkàlla, nee naa la képp koo xamante ni da ngaa bëgg a um koor, nga xamante ni bëgg nga sa borom kër bëgg ca demoo ci waa Touba Darou Jaxate jëndi fa café, na la leer ne weeru koor yi doo génn sa toogu sa borom kër. Yàlla mi borom jàmm te kum jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ba ëllëg jàmm, incha Allah.